Ci teg imaam ak mbooloo mi nekk ci gannaaw yëpp ak suñu waajur yu tedd yi toog, nuyoo boo xam ne dafa bàyyeekoo ci Cheikh Mody Baba Dramé, ñëw ci njabootu boppam, ay doomi boppam, ay rakki boppam ak ay magi boppam. Sëriñ bi mu ngi leen di nuyu, mu ngi leen di ziar. Baye Abdou, bis bi mel na ni sa bis la, waaye bisu jullit yëpp la, bisu Ndramé yëpp la, ndax dangaa woote ngir Yàlla ak Yonent bi ak Seexul Xadiim, ñëw si la ngir Yàlla. Kon suñu Borom li doole ci ku woote ngir Yàlla, yool boobu Yàlla na ko suñu Borom defal ci daraja Yonent bi, barki Seexul Xadiim, barki Cheikh Mody Baba Dramé. Ni ko sëñ Baba waxee rek, daanaka jarul ñu ciy delluwaat, ndax loolu képp moo téye sëriñ bi. Te ñi may jokkoo téléphone, ñi dëkk ci barab bii, ci dëkk bii, li ma leen di wax waxtu wu ne, Ndramé Kër Tamsir ak kër sëñ Matar Fall ak njaboot ba Ibrahima bi tey ca Kóorí, du taalibe ak sëriñ, déedéet, mag ak rakk la ak ay bokk. Li ñu boole moo jiitu fuuf taalibe ak sëriñ. Dama leen koy wax ñoom waxtu wu ne, ñi nga xam ne maa ngi jokkoo ñoom téléphone di waxtaan ak ñoom, ne leen ay nawlante képp lañ def ak ay mag ak rakk, waaye weesu nañ taalibe ak sëriñ. Te loolu waxtu wu ne dañ koy dégg ci kàddu sëriñ bi mu koy wax. Te sëriñ bi, wa maa yantiqu anil hawaa, lépp lu mu wax, waxewu ko bànneexu bakkanam. Lu mu wax, Yàlla ko wax, Yonent bi ko wax, Cheikh Ahmadou Bamba ko wax. Sëriñ bi nag mu ngi leen di sant, mu ngi leen di gërëm, mu ngi leen di ñaanal, di ñaan yéen ji ngeen am ak pas-pas bi ngeen am, Yàlla suñu Borom gën leen di kàttanal ba kenn ku nekk fépp foo bëgg yegg ci mbaax, suñu Borom defal la lu fawq sa njort ci loolu. Suñu Borom man na ko, Yàlla ko ko defal ci saayir ak ci baatin. Su ko defee, kàddu yi du gudd. Ñun ñëpp ñu maase bu baax, xam li ñu fi indi te bàyyi ñu fi, mooy jaamu Yàlla ak rafetal jaamu te topp suñu ñaari waajur. Suñu Borom ne bi mu waxee ñu jaamu ko, wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduuni, lim ci tegaat mooy wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illaa iyyaahu wa bil waalidayni ihsaana. Nit mënoo am ndey ak baay toroxal leen mukk ne da nga am teraanga, mënoo am àjjana mukk te jaamoo Yàlla, ndere jaamu gi dafa sell. Wa maa umiru illaa liya'budullaaha muxlisiin. Jaamu lu bëri bëri te sell amul njëriñ. Kon nañ góorgóorlu bu baax. Sëñ Tuubaa mii suñu yaakaar àdduna ak àllaaxira, bi ñuy dénk sax ndaw ñi, dana leen fa kullu man baadara waqta sigari ilal hudaa ishtara waqtal kibari. Ku gaaw ci sa waxtu ndaw jëm ci njub, bu mag ñëwee da nga noppal. Kon adduna bi ñu fiy sàkk duñ ko dab mukk, dañuy xëy bis rek dogal nga yegsi, te ci mbetteel lay ñëwee. Te wa maa tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda Allah. Luñ fa jiitul duñ ko fa fekk. Te de damay wax ne sëriñ bi, képp ku ànd ak moom, ku Yàlla dimbale ba nga ànd ak moom, li mu wax nga koy dégg, li mu lay tere nga ba ko, bu ëllëgee udxulul janna antum wa azwaajukum tuhbaruuna lay am. Bu boobaa, bu ëllëgee doo bokk ci ñi nga xam ne nii li Alxuraan naan yawma yafirrul mar'u min axiihi wa ummihi wa abiihi wa saahibatihi wa baniihi li kulli imri'in minhum, doo bokk ci ñun. Ndax ku mu ànd ak jariñ la, ku mu ànd ak jariñ la. Ñun ñii di ay doomam, wallaay naa si dañuy toog di waxtaan ba mu yàgg, ma ne leen waxuñu jur gi ñu jur de, waaye sant nañ ko, gërëm nañ ko. Tey ak yaa fukki junne sax bu ko nit andilee, rakkam ya nekk ci kër ga mu bokk ak ñoom benn baay, kenn ku nekk dana yëkkati Rek laa ko gisee, te waxuma ne am na ñaar rajo, waaye gisuma ko. Ñun ñii ak njabootam, waxuma ñun ñuy jur de, ñun ñii njabootam, ku fa dem ba jural la nga dégg, boo génnee da nga jëriñ. Kon jëmm jooju amuñ lu dul ñaanal ko mu yàgg fi te ànd ak wér, ndax yàggam fi suñ njëriñu képp la, njëriñu jullit ñëpp la, te jëriñ kenn. Kon li ñu koy ñaanal mooy fan yu gudd lool te lépp ànd ak wér, te ànd ak kattan, te ànd ak man-man. Bis bi amoon na ci yéene, amoon na ci pas-pas, waaye nag bis du yem ci benn. Te li ko sëñ Baba waxee nii, lee du paase, lee day paase, waaye lii moom du paase. Kon Baye Abdou, njaboot gi nga wax ñu ñaanal leen, li war sa digganteeg ñoom, ndax war nañu fi ñaari kaamil yoo xam ne njaboot ko bind, sa doom nekk Tuubaa di jàngale. Kon suriyatan ba'duhaa min ba'd, ay sët yu baax xàll nga yoon wa. Waxuma la doom de, ndax yaakaar naa boo juree doom mu jàng Alxuraan ba mokkal, dem ba takk soxna ba am doom, doom yooyu force mu jàngal leen, te force bu demee ba nga xam ne gisuñu kilifa yi, yaakaar naa ne moom doom ji bu la ñaanalul sax, doom yi sët yu baax yi fi bàyyi dañ la ñaanal. Kon Baye Abdou Ndiaye li mu leen di wax, su ma dégg man dina bis bii gannaaw gannaaw bëgg na ngeen téye, loolu la leen wax képp. Te itam njàng mi muy bëri bëri, ñu boole ci ak yar, ndax Sëñ Tuubaa dafa waxoon ne fa kasratul ilmi bi xayril adabi jaalibatun ila asaaratuha. Xam-xam lu bëri bëri te amul teggin, amul njëriñ, amul njëriñ de. Tegaat si ne inna lazi laa